Waaye bëgg Yàlla ak topp ko, kenn dabu ci sëriñ bi. Sopp Rasulullaay ba jeex tàkk ci moom ak roy sunnaam, kenn dabu ci Sëñ Tuubaa. Wéetal boromam, kenn dabu ko ci. Waaye li mu tagg Rasulullaay, kenn dabu ko ci. Waaye fi mu ko doon tagge nag la kenn mënul, ak fa mu koy tagge la ko wër, ay noonu Yàlla rek wër ko, géej gi rek di ko seere. Sëñ Xaadim jàng na ko léegi, géej gi rek a ma doon seere. Nee na suhóor yi wa ayyaami xadat li sawaidun. Nee na bu ëllëgee weer yi dinañ ma seere man Sëñ Tuubaa, géej gi seere ma ci baxru maa yomba, man rek a fa nekkoon di wéet, di wéetal sama boroom, di tagg Rasulullaay ci contexte boo xam c'était pas facile, mu nekk ci contexte bu difficile te metti, daj fa lu nekk ba yëkkate lislaam, ñibbi si tàllal loxoom bu tedd ba ñépp ni képp ko bëgg a jariñu ñëwal. Kii kon ku ko wan ginnaaw, ku ko contre, ku bañ mbiram, man de boo nee ma Rasulullaay nga gëm, duma ko nangu. Boo nee ma Alxuraan laa bëgg, duma ko nangu. Boo nee ma diine ma tax a jug, duma ko nangu. Koo xam ni wutul intérêt personnel, xëccoo wuli suuf, wutuli tool, Yàlla képp lay topp, Rasulullaay rek la doon tagg, di defar ay nit, di leen teg ci yoonu njub, daj lu nekk, tàqale kook njabootam, wéetal ko ci àll maa yomba. Nga xam ni fi mu njëkk a wàcc ci Gabon, Libreville lañ ko yóbbu, mooy capitalu Gabon. Talaata ji mu fa njëkk a def, dañ koo takk ci garab, woo 12 tireurs d'élite, ay commandant, seen kilifa ga moo leen treizième. Mu joxe ndigal ni su ma nee 3, 2, 1, hop, feu, mettez du feu sur le Seex. Waaye bañ ñee 3, 2, 1, hop, ku ne tiire sa bal daa génn faat la. Commandant bi rek a des bi leen joxul ndigal. Sëñ Tuubaa da koo bind: wahabalil wahaabu fii sulaasa maa yuxjilul asrata wa salaasa. Nee na Yàlla may na ma ca talaata ja loo xam ni ca laa gàccale 13 ñi ma doon pexel. Ñu gasaatal ko mennum yeer di piège boo xam ni guet-apens lañ ko defal ngir bëgg mu tàbbi ci. Nee na Yàlla sunu borom màbbal seen pax ma. Radama rabbi maa adduwee xafar li darari wasaana nii aman kafar. Nee na la gën a garaaw Yàlla jagleel ma ko ci ba may wéet, mooy fexe na ba ëhlu Badar di ma wéttali, muy les compagnons du prophète ñi xeex xeexu Badar di 313, ñëpp doon gunge Sëñ Tuubaa ci tukki bi. Moo tax mu wax ni kon yow Yàlla may nga ma ci Maayomba loo xam ne wenn wàllu yu mësu koo am, mooy fu ma taxaw ëhlu Badar di ma wër, di ma wéttali. Mu sax 2 mois Sëñ Tuubaa fi mu njëkk a fanaan ci Gabon, ay cimetière la dendal, ay sëg. Les cimetières de Léon Mba la tudd. Léon Mba fut le premier président gabonais. Gaa yaa ngi may déglu. Ay cimetière lañ ko fa tuddee. Fi sëñ bi njëkk a séjourné, nee na su ma tëddee ba guddi nekk samay lawraat, damay dégg néew yi jooy ni ñu leen di dóore ci bàmmeel. Ba mujj tuxoo foofa randu, def na fa 3 mois door faa jóge. Te boo fa tegee tànk ba xool ko ci ngay xam ne kenn du Sëriñ Tuubaa, kenn nuru. Ba fii may waxee yow 2025, góor gu am 50 ans, am kattan ba mu def 120 kilos, soo ko sànni woon ci àllub Gabon bi mu tiit. Ñu sànni fa koo xam ne 37 kilos 500 la. Du teg cin, duñ ko ko tegal, du soxlaal tubaab, du faat wenn waxtu. Saa bu ko jullee ci bopp waxtu, di bëgg Yàlla fa mu toll, di ko jullil waxtu yi, di tagg Rasuulaay tagg yu tumuraanke, kenn du ko gisaat fenn. Ne ci àll bi muy taw ci kawam, te 10 mois lay taw ci Gabon, di taw ci kaw Seexul Xaddim. Mu jóge ci climat sahélien sec dem ci climat humide, muy taw ci kawam noor ak nawet. Seexul Xaddim di ko muñ ba sunu borom war koo jeexal. Def 5 ans ci àllu Mayomba, ñu door koo yóbbu fu ñuy wax Lambaréné, mu wéet fa naan najawtu bi xifzillaahi min satwatil ida wali raadahum turan wali karamal janba axaazaniyal xannaanu min kaydi man xala wa saara ka naaril xil lii baxru maa yomba.
Waaw.
Mu des foofa moom dong. Nga xam ni la daloon Ibrahima cer sawaraam sa la Sëriñ Tuuba am. Wala xat aatayna Ibrahima rusdahu min qablu wa kunna bihi aalimin id qaala li abihi wa qawmihi ma hazihi tamasilu lati antum laha akifuun qaalu wajadna abaana laha abidin qaala laqad kuntum antum wa abaakum fi dalalin mubinin qaalu ajitana bil haqqi am anta min allaibin qaala bal rabbukum rabbu samawati wal ardi allazi fatarahunna wa ana ala zalikum min ashahidin wa tala la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin fa ja'alhum ila jaziran ila juzazan lahum kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un qaalu man fa'ala haza bi alihatina innahu la min az-zalimin qaalu sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim qaalu a anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim qaala bal fa'alahu kabiruhum haza fas'aluhum in kaanu yantiqun. Waaye la ma soxla fa qulna ya naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim.
Moo tax Sëñ Tuubaa ni kon ci darajey Rasuulullaah la loolu amee woon. Bihi gadat naaru Ibrahima baaridatan maa salaami wa haza xarqu aadaati. Kooku ko defalaatal ci maa yomba. La muy metti metti, nee na nekk ma fa nekk, la muy metti metti, Yàlla musal na ma, mujj ma tàggatal nasaraan bépp ba mujj na nooye ci man na sawaras Ibrahima wa meloon ci biir maa yomba. Kon daj na lu nekk, oustaz. Daje naag lu nekk moom Serigne Touba, waaye ki mu wéttalikoo moo tax mu am ndam. Serigne Touba dani buñ doon kursu, maa denc Yàlla, denc Rasulaay, denc Alxuraan. Dégg nga, mës ngaa dégg loolu? Nee na Yàlla buñ doon xëccoo, ku ne wut sa cër. Ma ban camp, waaye sama camp fi ma ne man Sëñ Touba, Yàlla fa la far, Rasulaay fa la far, Alxuraan fa la far. Xabaatullaaha, denc naa Yàlla. Wal kitaaba ak Alxuraan. Wal Mustafa ak yenantu bi. Mustaxniyan anil xisaabi bi sawaab. Loolu laa doyloo wëlif kenn di régler sama dara. Ndax Yàlla ak yenantu bi ak Alxuraan far nañoo ak man, denc naa leen. Te da koo dëggalaat bi mu ñëwee jóge ci tukki bi ba ñëwaat Njaaréem, dafa wax moom Sëñ Tuubaa ni min jay sasin li bal sasin xawaytu fillaahi wa rasuuli maa nawaytu. Li ma bëggoon ci Yàlla ak yanant bi diggante 1895 ba 1912 sama ñëw ci Njaaréem, làq naa ko, téye ko sama camp. Ku ànd ak Yàlla ndam rekk ngay am.
Oustaz, foofu laa bëgg nga wax ñu rek, maanaam li mu daj ci 8 at yu manqué tuuti, li ko suñu borom fay. Ndax wax na ne wallahu yansuruni wal xalqu tatbahuni fil barri wal barri.
Lim ko faye bokk na ci Yàlla nooyal na xolu mbindéef yépp, ku ñuul ak ku weex, faaw ñu nangul.
Billaahi.
Laanat liyal quluubu wal abdaanu wan qaadatil biidaanu wa suudaanu. Penkook soowu, ñu ñuul ak ñu weex, fépp la sama mbir di joobe, fépp.
Billaahi.
Lim ko faye bokk na ci moom rek kay nit ku ñuul ku nu xam, koo xam ni nii mu xejje ci Sénégal ni la xejje ci biir New York, am fa bisu boppam.
Wallaahi.
Cheikh Ahmadou Bamba Day in New York, at mu jot ñu fete ko 28 juillet.
Dëgg la.
Te tegu fa tànk ci Zahir, te caatam la fa yebal. Te waxoon na ni inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li malikin mutarra. Dinaa waxaat ak ñoom te samam caat laa yebal mu wax ak ñoom. Communication bi sëñ Maam Mor a koy doxal ba tey.
Bu sëñ Mourtala, maa ngi lay ziare balay sëñ Maam Mor Mourtala.
Amérique.
Balaa ngay sori foofu, nga baal ma.
Waaw.
May wax saa su ne réew mi nag loolu dafay xew. Nit ñi dañuy woote ci télé yi.
Di dóor.
Di diggee te duñ joxe. Te buñ diggee stressé nañ koo mbokkool. Mbaa ko am ordonnance taxaw di la xaar. Bi ñuy door sànq, wax nañ ni la na sunu soppe, sunu xarit Ahmadou Diagne Foseka.
Waaw.
Bu Serigne Souhaïbou Mbacké yónnee na la 30,000. Yegsi na. Sunu mag grand Bara Gaye menn.
Menn.
Nga xam ni bari na yére bu nuy sol. Moo nu koy ñawal. Moom itam 20,000 yegsi na. Muy sabas yow moo ngi nii sama loxo. Beneen bi ci des mooy Serigne Khadim, ni ma ko waxee sànq bi ñuy door. Serigne Ahmadou Diagne Foseka 30,000 yi mu diggee woon ñëw na. Waaye sa grand Bara Gaye sunu mag itam 20,000 yi mu diggee woon ñëw na, ñaar it ñu ngi sama loxo, incha allahu taala, mu ngi nii ma tiim acca doxalal.
Jërëjëf. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di sant. Waaye nga may ma ma nuyu jëwrin Mbàkke yu fay.
Ku baax la.
Nga xam ni moo ma njëkk a yóbbu ma seeti Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di jëwrinu Sëriñ Tuubaa ci Dakar gépp ak li ko wër.
Yàlla na yàgg.
Uuf na ñun ñëpp. Uuf jàngkat yeeg waxtaankat yëpp. Bëgg sëriñ bi ba nga xam ni yitteem, yëngoom, dalam lépp Sëñ Tuubaa la. Yàlla na ko sëriñ bi suturaal.
Amiin, amiin yaa
Nuyu sama xarit Abdoulaye Silla bu Ecotra. Gàmm gu jot maa ko ci doy. Lu gàmm xat-xat, sunu yaay ju baax ji Adja Ayda Silla man lay woo ma gàmmul ko ca Ndar. Njabootu maam Maawa Silla mii maamam ak su ajaratu Xari Gay Jóob bu Ndar ak sëñ Mouhamadou Lamine Jóob, waa kër Seex Saad bu Jóob Ngumba, ñun ñëpp daje ma gàmmul leen. Te kat dafa xër ci man, bu ma gisee essence rek 10 millions lay doon jëm kaw. Yàlla na ko Yàlla teral. Baa doola du sant. Ku iñaan du sant, dof du xam luñ ko defal du sant. Maa ngi nuyu xale bu baax tudd Boubacar Ndiaye Port. Bu yàggul daa jël oto 55 millions ni ma addiya Serigne Touba.
Dëgg la.
Ndax foo jógee di dem yaa ngi ci toolu Serigne Touba. Def ko nag ak désintéressement. Def ko ak mbaax. Te kat maa ko yar bi may nekk équipe nationale du Sénégal de Scrabble. Bokk na ci xale yi junior yi nga xam ni daanaa leen ci tàggat di wax mooyi fi ñu jógee seen cosaan. Muy ndam ci man. Bu ma gisee tey mu toll fi mu toll, di jàmbaar, di jëfkat, Di Baye Fall mën a joxe lool kër sëñ Moustapha Mbar mu man ci lu ne, kër sëñ Abdul Karim mu man ci lu ne, bari ki dem mu tabaxal yaayam kër gu rafet ci Touba. Kooka bu ma defalee teraanga ji, njëkke na ko ci mbokkam, njëkke ko ci kóllëreem. Sant Alaaji Ndaat Fall mi nga xam ni keroog ba ma fay dem lépp ci moom la sababoo. Yàlla na Yàlla doon leen teraanga. Waaye maa ngi nuyu Sëriñ Bousso bu Touba ca kanam. Wax naa ko léegi, moo ko jiite woon.